Ñay ñaxtu ñoo xaw a yàkkamti rek, waaye ñi ngi ci. Ban jàngat nga ciy def?
Waaw, jërëjëf, loolu de lu jër rafetlu la. Comme ñi ngi ci mooy leur appel n'est pas tombé dans l'oreille Waaw, mais Mambé nag, ma defe ne def nañ fi déclaration de politique générale.
de
Ak war a doon loo xam ne ay saafara la. Loo xam ne xaar nañ ko ay lu yàgg yàgg yàgg, munuñ, dafa mel ni mënuñ woon fexe ba génne ko, ñu toog ba si yàgg génne ko. Mais man damaa defe ne ñoom donc am nañu ay solution yoo xam ne andil nañ ko pour résoudre problème yi ñi nga xam ne travailleurs yi la. Mais comme ni ma la ko waxee woon ci yeneen domaine rek, c'est-à-dire que fii ñëpp lu ñuy laaj, xam nga la problème mu koppar la. Fondamentalement. Et que gouvernement bi nag, gouvernement boo xam ne, Mambay, bis boo xëyee rek muy leb ci façon boo xam ne bii anam yoo xam ne dafa jéggi dayoo. Bon, daf may jaaxal bu ne moom am na pexe pour satisfaire li nga xamante ni moo di revendication travailleur, te ñooñu lu ñu soxla moo di koppar dëgg-dëgg. Man je crois que fondamentalement débat bi foofu la situé, parce que après lu ëpp 16 mois defe naa, wala 15 mois au moins, nga gérer benn gouvernement, yow nga tey nga nekk ci ba tey naan ay jot naa ay xawma lan ay doléance, après dinaa ci andi ay saafara. Mais saafara kay da nga ko war a wax, parce que lu mu dee dee voté nañ fi ay budget. Ci budget yooyu da ngaa war a xam yow la moo nekk allocation yi pour régler justement problème yi, parce que ñoom problème yi moom lañ fi fekk balaa ñuy falu. Tooba saxal maama sulli ñu nit ñi mën nañ ko saafara. Mais je crois que kon kay yow xanaa li boo ñëwee li ngay wax nit ñi mooy altine lay doon wala talaata wala àllarba, mais nekk fi naan ay maa ngi jot seen i lettre rek ak yooyu noonu. Vraiment loolu loo xam ne nii pour man nit ñi dinañ ko mën a dégg, parce que ñoom ñoo ne woon jafe-jafe yi mën nañ ci dara, nu ñuy tojee seen bopp ji nax kon ñoom ñoo ko xam, Mame Mbaye Ndiaye.
Lu am solo jamono jooje, évêque yu Sénégal ñoom seen bëgg-bëgg moo di askan wi ñu tàppe xol yi, rataxal diggante yi ngir ñu mën a mucc ci yëngu-yëngal yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci yeneen réew yi te sagar di fa xeeñ. Ñoom nag ndaje la ñu woote ci foyer Charité bu ak Cap des Biches. Loolee altine Pentecôte ba léegi ña nga fa woon, dañu lëlu woon doon waxtaan. Bi ñu noppee nag amal nañu janoox taskatu xibaar, doon rafetlu dialogue national bi nga xam ne woote woon nañ ko fi ci système politique bi. Nee nañu nag ngalawaay la ñu fa tënk ci ay kàddu di tànk kàddu yu gor nañu ko jëfe. Abbé Augustin Thiaw, secrétaire général bu conférence épiscopale bu évêque yu Sénégal, ay kàddoom.
Mu di ñetteelu oote gi. Ñeenteelu oote bi moo ngi aju ci dund gu seer gi. Ci kaw loolu, monseigneur yaa ngi ñaaxaat nguur gi ci wéyal nas i pexe yiy mën a teggi coono dund ngir njaboot yu bare. Juróomeel bi, nawet bi daanaka agsi na ba noppi. Monseigneur yaa ngi sant nguur gi ngir lépp li ñuy mën a defi ñu def ko ngir mën a tàggale ba faw ak bile njaajaan. Te it ñu ngi ñaax askan wi ci wormal lépp li yoon tëral ngir kaaraange dëkkuwaay yi. Monseigneur yaa ngi dolli ñaan Yàlla ngir mu baaxe sunu réew nawet bu baax te sell.
Bu ñu desee ak évêque yu Sénégal, ñoom nag nee nañu fii réew mi toll, askan wi jafe-jafe yi ñuy dund faw nguur gi bàyyi ci xel te déglu leen ci nopp bu baax bi, ndax nag dund gi cher na, askan wi daanaka dund ko wareyaan dëgg la ñuy dund. Li ñuy xaar ci nag ci nguur gi moo di ñu ut ci ak saafara taxaw askan wi. Abbé Augustin Thiaw, secrétaire général bu conférence épiscopale bu évêque yu Sénégal, ay kàddoom.
Gannaaw bi ñu tëjee seen lël, monseigneur yi fas yéene nañu battale askan wile yile kàddu ni oote mbaa ñaax ku nekk mu jëf la di wareefam ngir mën a tabax Sénégalu jàmm ak njubaay. Oote ba jiitu moo dina ñépp nangu dund ci keppaaru Maryaama Lingeeru Popenguine, moom mi bare muur, ngir mu taxawuñu ci biir coono àdduna si. Ni kàddu ak ndigtal gannaaw seen ndaje fii ci Ndakaaru. Tabax àdduna, tabax Afrika ak tabax Sénégalu jàmm, njubaay ak tawféex.
Thierno, ba jàngat nga def ci appelu évêque yi?
Appel bi am na solo lool. Waaw, parce que boo xoolee Sénégal, bon, delluwuñu ginnaaw ci ati mujj yi, bu ñu ko waxee dëgg rek waa diggante 1960 ba tey am na jéego yu bëri yoo xam ne def nañ ko au plan économique, Mambay. Mais li nga xamante ni moom la surtout nit ñi di dénoncer mooy les inégalités yi am. Maanaam xaw ma nu ma koy waxee ci olof, nga dimbale ma ci. Maanaam daal.
Boddi konte bi.
Boddi konte bi ak yooyu. Xam nga tey bu fekkente ne koom-koom bi am na ay développement, mais chômeur dafa mel ni dañoo yokk boo xoolee en terme de pourcentage. Loolu xam nga problème la. Kon dafay mel ni li ñu naan croissance, ñu bëri ci askan bi gisuñ ci seen bopp. Maanaam ñu ngi naan croissance te nit ñi lekkuñ ci croissance bi.
Li mooy problème bi, Mambay. Loolu bu yàggee dafay andi ay mer. Te boo xoolee nguur yu bëri bu ñu fiy jógee, leen fi jëlee dëgg-dëgg mooy loolu. Muy am na tam loo xam ne nii nit ki lu mu war a dundee, dañoo war a fexe ba yombalal ko ko tamit. Sama mbokku njaay ni njëgu ceeb bi yomb ci ñoom, ah leen yomb si ñoom. Bu ñu waxantee dëgg, gis nga ci nguur Ablaye ñu ngi naan lan ay crise alimentaire. Nguur Macky Sall tam ñu yàgg a pointé njëg bi cher na. Ñi bu ñu faloo ba tey loolu tamit andiwuñ ci ay solution. Mais la problème bi mooy dafa am benn décalage bu ngand entre état ak peuple, maanaam buur ak waa tund bi. Dafa mel ni rongoñu baadoo la fii mooy siim cere buur.
Doy na waar.
Te loolu dakkaluñ ko ñoom bi ñu faloo. Loolu ñu waroon njëkk a dakkal, fexe ba rongoñu baadoo la ba mu siimati cere buur. Mais bu ñu taxawee naan ay oto 50 millions pour député bu nekk.
Doy waar.
Ci ñoo xam ne dañu doon mbubboo ay Thomas Sankara, nga xam ne Thomas Sankara bi mu ñëwee ministre yi ay R5 lañ doon dawal, Mambay. Nga xam ne foofu wor am na. Yaa ngi dégg? Te léegi nag loolu la làbbe bi wax si lu ma ko déggee. Nañ ko dakkal. Parce que kat mënatuñ continuer rongoñu baadoo di sim cere buur, mais surtout ci justice, parce que dégg naa mu ne dialogue. Li nag dialogue pour man poñ yi la. La fekk sax ñu toll naan am na loo xam ne dañ koy waxtaanee mooy échec gu nguur gi. Parce que lu nga fànn kenn du ko jeex. Ku nekk xam nga ne Macky Sall def na ay tabax ak ñoom ñëpp. Mais li ngeen contré woon ñenn ñi ci bëri mooy dañoo jàpp ne kumba am ndey ak kumba amul ndey dafa am. Bu ñu taxawee premier ministre di xool ku muy effacé ak ku mu dul effacé. Wala mais foofu la nu mu tuddati te teggi sart yi commencé, Mame Mbaye Ndiaye. Loolu warta mën a nekk. Parce que man maa yónni Ousmane Sonko, man maa yónni Diomaye Faye, xaalis bi muy doxee sama xaalis la, sama impôt la. Donc moom sama service la nekk. Boo xoolee baatu ministre ci étymologiquement daf lay yóbbu ci mbindaan, boo ko toog xoolee ci dictionnaire. Donc ku ma war a servir la. Mun a ma yaakaar ba pare nag, yaa ngi dégg nga di ma yeb. Vous voyez, donc il faut que état képp ko incarné nga xam ne peuple bi moo la ko jox. Ba léegi nag boo ko fàttee, ku fàttee nu mu tuddati.
La la fal.
Jubbu jub.
Jub ba la fal.
Bu la fal. Mais après sa follee ko sori. Dañ ko xam noonu quoi, voilà.
Suukar dafa manqué. Boo ko weddee doxantul ba ca commune bu Yëmbal, Pikine, Guédiawaye, Kër Massar. Boo dugg ci bitik dañ naan la suukar amul. Fédération nationale des boutiquiers pour la modernisation nee nañu boo gisee mu manqué na daf fekk bëri na ci ay commerçant yu nga xam ne ba ñu demee tabaski ji ba léegi ñëwaataguñu, ubbeeguñu. Boo koy weddee demal sa marché Dior. Fatou Lambe Diop ak Babacar Sow doxantu nañu fa, waaye suukar manqué na nag. Reportage.
Marché Dior xumbul na mu doon xumbee, yenn boutique yi tëj, yee ca des tijji, waaye gisuñu fi benn pepp suukar.
Damay jaay bitik fii. Man kay depuis tabaski ba léegi bis ñu laaj ma suukar dëpp di ma ko laaj, waaye amuma moom. Ma daan laaj ma yebal ci beneen bitik, bu ñëwee ne bitik boobu amul.
Waaw, ndax suukar bi moom moo manqué, ndax nag dafa am pénurie, wala boog commerçant yi ñoo tàmbaleegul liggéey, mu am yenn échange ak ay commerçant?
Annoncé na kay avant la tabaski.
Avant la tabaski la commencé annoncé.
Ah.
Depuis kañ la manqué?
Suukar moo commencé manqué, moo commencé manqué, waaye du ci tabaski bi de, dafa tombé ak tabaski bi rek nag.
Cissé di commerçant teg lépp rek ci ndoddu ab usine bu ñu fi teg ngir muy defar suukar moom rek.
Tant que ñu ngi fi daaj bàyyi usine bii nii naan mooy kii Sénégal, suukar du mos a yomb sax bay am daaj. Waaye bi ñu daajoon usine bi sànni ko fee ne ku mën a importer indi léegi tey suukar yomb.
Commerçant yu ñu jot a laaj, ñoom jàpp nañu ne rek li ni mel mi ngi doon xeeñ avant tabaski, kon nag fête bi du ci dara. Ci seen gisin.
Njiital ACCIS ñoom it àddu nañ ci mbir mi. Association des commerçants industriels du Sénégal ñoom ci boppam nee nañu suukar si nu mu manqué ci yenn gox yeex gox goxaan daf bëri ay grossistes yu nga xam ne bi ñu demee tabaski ba léegi dikkuñu. Omar Cissé ay kàddoom ñu teewlu ko.
Par rapport ak suukar bi ñuy wax dafa manqué wala manqué wu, d'après information yi ma am ci commerçant yi, yëguñu ko. Liñ jàpp ne moo tax ñu bëri gisuñu suukar tey ci boutique yi mooy xam ngeen ne fête bi dafa xaw a jël tuuti fan. Ba fi may wax ak yow nii, ñu bari xëy si wuñ marché bi, grossiste yu bari ubbi wuñ. Te jàpp naa ne loolu dana wéy ba altine. Xam naa ne daal altine lay liggéey bi di tàmbaliwaat dëgg dëgg dëgg. Loolu laa jàpp ne pour le moment, parce que investigation yi ma defagum pour le moment, loolu laa jàpp ne moom mooy cause bi. Mais yëguñu fu suukar manqué ci marché bi ba tax ñi koy wër gisuñu ko. Nit ñi dem tabaski ji te tabaski bi xaw a jël ay fan, grossiste yi ubbeeguñ, activité bi reprendre gut. Xam naa loolu leen rek moo koy expliquer pour le moment ci li ñu am ci information.
Ba njaagan nga def si ñàkkum suukar yi?
Waaw, mais Mame Mbaye Ndiaye, on devrait même pas rester là di wax waxu.